Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, seydina wa maulana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillahi lazi ala kulli xaal. Mbokk yi ñuy déglu te di ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baalu xaq te di leen baal xaq. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu taysir, defal najaax ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi am mbégte bu baax dellu siwaat ak yéen ci seen émission Daara Xam-Xam ak société bi li koy defar. Seen mbokk, seen xarit Serigne Babacar Ndong, borom xarwaak, di leen koy defaral. Ñu ngi ñaanal mbokk yi tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi caabi féete ginnaaw, ñu ngi ñaan Yàlla bi nga xam ne moom rekk mooy juge, ndax moo fekke lépp. Yal na Yàlla teggi nattu yi ci barke Alquran al Karim. Ñu ngi wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñu ngi jaale mbokk bépp doomi aadama boo xam ne ñàkk nga sa mbokk. Yàlla na Yàlla yërëm bépp neewu jullit bu tëj ca barsaq ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Alhamdulillah, ñu santaat Yàlla bu baax te di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci suñu émission yi le, moo xam ci Facebook la, moo xam ñi nga xam ne ñu ngi taataan Daara Xam-Xam Firi Gent ca chaîne YouTube, te ñu fay waxtaane xam-xam, waaye di fay joxe secret ci xam-xam, moo xam alquran la, moo xam xas la ak reen la, moo xam lu aju ci wér-gi-yaramu doomi aadama, te dañu ciy topp ca chaîne YouTube. Ñu ngi ñooñu di leen sant, di leen gërëm, di gërëmaat mbokk yi nga xam ne bés bu jot ñoo ngi téléphoné di ñuy laaj ndax émission bi kañ lay am, gis nañ laa gis. Am na Yàlla fay leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, xam ngeen ne suñu waxtaan dañ koy teg ci xam-xam, waaye di waxtaane société bi nga xam ne ci lañu nekk, te ci waxtaan ci xam-xam, te fas yéene bokk ak yéen li ñu Yàlla jot a dénk. Ngeen xam ne ñu ngi ci situation wu coronavirus. Yal na Yàlla dàq ko, yal na Yàlla ubbi xel yépp ba ñu am gett yu ñu mën a xoolee, tegit bu ñu xoolee ñu gis. Yal na ñu Yàlla may nopp yi nga xam ne bu ñu dégloo dinañu dégg, waaye xel mi nga xam ne boo ko taataanee, segg ko, seggaat ko, di nga xam lépp. Fa tabaarakallaahu, yal nañu ko Yàlla defaral. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom lañ leen di indil tey, ñu war cee waxtaan. Li tax ma tudd xel ak xalaat ak nopp yuy dégg ak bët yuy gis, mooy nit ku nekk ci ñun dafa war a xool boppam wala def xalaatu boppam, analyse boppam ba xam. Bu ko defee rek daa gis yoon bi nga xam ne boo ca jaare yow rek danga am ndam. Léegi nag dem nañu dem, dem, dem ba doomi aadama yi soxlaatuñu seen xam-xamu bopp, soxlaatuñu seen xalaatu bopp, soxlaatuñu lenn loo xam ne ñoom ñoo ko moomal seen bopp, waaye bëgg nañu daal ki ñuy dégg te xamuñu ko, ka ñuy gis te bokkuñu ak moom dara. Moo xam li ci ëpp nag, nit ki dafay wuutee ak dërëm dara.
Moo xam noir bi la def li ñuy woowee jéegaani, ba pare la cay topp mooy complexe, ñàkk gëm sa bopp bi nga xam ne mu ngi toskaare loo li nga xam ne moom lañu suñu maam yi bàyyee, nga xam ne mu ngi tumuranke, te ay toppandoo yoo xam ne kenn xamul fan la lay jëme, amul benn sens. Ndax booy roy nit ki, danga koy roy ci jikko yu baax ya, fonk doomu aadama ba nga koy fonk, waaye bokku leen benn cosaan, te ku ne dafa am sa culture bopp. Mbokk yi, nit dina dem dugal ci lislaam loo xam ne bokkul ca lislaam, waaye aada arab lay nekk, ñu bëgg koo askaneloo suñu bopp. Gis nga culture, foo dem ci àddina ak xeet boo mën a dem, am nañu seen culture bopp. Ñun Yàlla def ñoo jàppale, ñun Sénégalais, ñu am culture boo xam ne moo mucc ayib, culture bu baax, bu gën lool ci culture yi. Ndax ci biir Sénégal xam nañu jom, moom la fi maam yi bàyyi. Xam nañu ngor, moom la fi maam yi bàyyi. Xam nañu gëm sa bopp, moom la fi maam yi bàyyi. Yërmande ci la bokk. Fonk sa moroom ci la bokk. Am dignité ba loo ñàkk kenn du ko xam, moom la maam yi bàyyi. Léegi dem nañu ba yaakaar ne loolu dañ koy salfaañe, loolu ñàkk fayda la. Ndax lépp dañ koo teg ci ay wuruj ak ay tappale ak ay kàcc. Nga bëgg a bàyyi li nga xam ne moom la maam yi tegoon seen tànk, nga wocc ko fa dem wutali loo xam ne ay caaxaanu àdduna rek la, te xamoo ban bés lay jeex. Loolu mbokk yi nañ ko seetaat. Ay ñaawteef yoo xam ne kenn xamul lan la nga fiy dégg, nga fiy dégg. Nit ñi respecté tuñu seen parole yi. Koo waxal mu wor la, wax na naka su dul noonu. Maa la ko wax. Jaxase nañu, jaxase nañu, jaxase nañu ba kenn xameetul kenn. Nit ñi amatuñu respect ci mag, joxatuñu wormaal boroom xam-xam. Kon réew moomu toskaare ñee na ko. Ñu ngi ci stade boo xam ne société sénégalaise tumuranke na. Dangay toog ak dangay déglu benn émission boo xam ne mag da cay nekk, duñ ko wormaal mukk, waaye ñu ngi koy wax ay kaddu yoo xam ne sa baay bu fa toogoon noonu nga koy waxee. Bu dee ustaas ba ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal, bu yonent bi fi toogoon noonu la koy tontoo. Kon ña ñu waroon a jàngal, ñoom ñooy salfaañi mbir yi, ñoo ko dëpp. Moo tax li ngay di gis ngeen koy gis. Ana vidéo yi ñuy wone barke démb ci korite gi? Yooyu la suñuy doom yi di def rek, ndax ñun ñoo leen koy, ñun ñooy jël lool dugal ko seen bopp yi. Ndax bu débat amee ci télévision, yaa ngi saaga ay kilifa, di saagante, dangaa ñàkk fayda, lu leen ñoo koy waxante. Jot na pour ñu arrêter loolu te delluwaat cosaanu maam ya. Gis nga, buñ ca jógee, doomi aadama bu ne dafa am nu ko Yàlla mooñee. Ki nga xam ne der bu ñuul la, der bu ñuul la, am na nu ko Yàlla mooñee, ak ku der ku weex dafa am différence bu ci nekk. Bu ñu delluwulee cosaan, duma leen gis mbaaw. Ndax ñu bari dinañ tardé, ñu bari dinañ feebar feebar bu dul wér, ndax delluwuñu cosaan. Ñu bari dinañ faatu te fekk noo faat seen bopp. Maa leen ko wax. Nañu jël li ñu moom, ñu jëfandikoo li ñu moom, mucc. Nañu jël li ñu moom, bu ñu jëfandikoo loolu mucc. Waaye lu kenn xamul, ay histoire loo xam ne jëmalewul kenn ci kanam, lu dul arrière loo ko rek, moo fi fees del ci jamono ji. Te ci ëpp nag ci télévision yi lay nekk.
Ndax gis ngeen li xew ci mois de Ramadan bi. Te loolu bëggatuma mu am, bu mu amati. Te ñépp ñoo ci war a taxaw nag pour dootul amati. Ñépp ñoo ci war a taxaw ba loolu dootu fi amati. Bu fekkee kilifa diine yi laa wax, xalif généraux yi war nañu taxaw pour li xewoon ci Korité gi ci télévision yi dootul amati. Parce que seen responsabilité la. Ñoom rek ñoo yore baat bi pour éliminer émission yooyu di am ci télévision, ñu éliminer ko. Te ñu ngi leen ciy xaar. Maa ngi lancé message boo xam ne ci sama xol laa ko jëlee, di koy wasaare ci àdduna bi pour ñu tasaare ko, ñépp dégg ko, kilifa diine yi, kilifa généraux yi bàyyi ci xel ba émission yi daan am ci télévision ci weeru koor bi ñu arrêté ko. Ndax loolu bàkkaar la ñuy jural. Duñu jural benn yiw bu dul ay bàkkaar. Ay bàkkaar kese la ñuy feesal. Ndax dem ci télévision bi, yóbbu ku mel ni Xaadim Rasuul, yóbbu ku mel ni Alaaji Malick Si, concurrence bi mel ni tuleeg male. Loolu dafa ruslu, dafa nekk lu ruslu ci kilifa diine yu toll noonu ci réewum Sénégal. Ñu war leen a wormaal bu baax a baax a baax, waaye dugg ci télévision yi, kii bu sànnee missile, kale jóg sànni missile, te ñooñu tax ngeen di sànni missile benn lañu woon, ku ne bind ci sa moroom. Kon ñan ñooy responsabilité yi? Responsable bi ci ne jëkk mooy télévision yi koy organiser. Kon maa ngi ñaan vidéo bi tasaaroo, mu bañatee amati, parce que bu continuer di am, musiba bu rëy mën na cee xew. Bu continuer di xew, di am, musiba bu rëy dina ci xew. Man maa leen ko wax. Te bu nit gisee loo xam ne bu ñëwee, bom boo xam ne ñu ngi koy taal, te bu egsee musiba am, li ko war mooy na ko wax. Nañu arrêté émission yooyu ñuy def ci télévision yi. Ku ne di wax, musiba leen ñu jural. Amul benn yiw. Te da leen xam ne dafa am ñoo xam ne defuñu lu dul féewale tariqa yi, ndax dañoo contre tariqa yi. Moo tax fu ñu mën a nekk dañuy fexe lu ñun féewale. Nit nag dangay am esprit de dépassement, dangay nekk intellectuel, dangay bari xam-xam, dangay xam liy ñëw. Waaye kilifa yooyu kenn waru leen yóbbu ci télévision bi den kale kale. Ñii di koy def ngir seen poche, ndax buñ ko defee ñu jox leen ay xaalis, ñu dugal seen poche yi, dund di seen jaboot ya, ndax loolu mooy seen métier. Beneen ba ca des mooy arnaque bu métti la, ndax xam ngeen ne am na yoo xam ne ay meeb la. Kiy wax ak yéen nag dafa am expérience ci média, moo tax muy wax. Kiy wax ak yéen dafa am expérience ci média, 12 ans de média, moo tax mu wax, muy wax li muy wax, lu ma xam la. Kon noonu nañu fexe ba Sénégal yi opposé wu ci, te kii xalif généraux yi opposé wu ci, mu deñ, bu mu amati, bu mu amati. Buñ koy def, nañuy xool kal kilifa ba ca nekk wala porte-parole ba ca nekk, ñu dem tàllal ko micro, tàllal ko ay caméra, mu waxtaan, ñu indi ko ci télévision bi, teg ko, ñu xam ne kii mu ngi waxtaan ci lu am solo. Waaye bu leen indi ko leen gis rek indi ko. Loolu bokk na ci li may ñaawlu, ni ñu delluwaat wàccaat sur terre, bañ a roy ñoo xam ne duñu seen moroom. Loolu Sénégalais bi xamu ko. Concurrence boobu Sénégalais bi xamu ko. Sénégalais bi dundul ci loolu. Sénégalais bi dundul ci yooyu. Sénégalais bi sant na Yàlla bi mu amee Alaaji Malik. Sénégalais bi sant na Yàlla bi mu amee Xaadim Rasul. Sénégalais bi sant na Yàlla bi mu amee Maulana Cheikh Ibrahim.
Sénégal bi sant na Yàlla bi mu amee Limaamu Laay. Sénégal bi sant na Yàlla ginnaaw Omar Foutiyou Tall, jàmbaar ba. Kon loolu rek doy nañu. Tabaarakallaahu. Sénégalais bi wutul murit, tiijaan, raayeen, loolu Sénégalais bi wutu ko. Wutu ko. Ndax ci ñu ñu sukkandiku wutuwuñu woon loolu. Suñu sëriñ ya wuutewuñu woon. Kon bu ñu ñëwee di wuute rek, ñàkk am xam-xam la. Te xale yu bari nag dañoo toskaare ndax dañuy waxtaan du xam-xam. Kon loolu lu ma metti woon la, ma bëggoon koo lancer pour nit ñi bàyyi ci xel. C'est une catastrophe. Mois de Ramadan, télévision yi def concurrence, c'est une catastrophe. Beneen ba ca dos, ñu delluwaat ci xam-xam. Nañu dellu ci suñu cosaan yi. Waaye bu ngeen gëmee ne ñoom tubaab bi dañ leen di gëmloo ne leen reen yi dafay rey, xob yi dafay reye, liñ leen di jox moo leen di rey. Buñ leen ko gëmloo ba ngeen dugal ko seen bopp, ñàkk fayda weesuwu ko, ñàkk gëm sa bopp weesuwu ko. Ndax la sa maam nekk ba dunu 100 at la lu teg faatu, mos da dem hôpital, piqûre mosu koo dugg ba mu xëy faatu. Sa baay nekk ca ba xëy faatu. Yow nga ñëw ñu ne la baaxul, nga gëm seen wax. Wallahi yaa ñàkk fayda. Pour intérêt boppam dong. Pour intérêt boppam. Kon dafa jot pour Sénégalais yi nañu yeewu. Yeewu dafa jot. Yeewu leen. Parfois nit téléphoné ma, yoo xam mu ne ma, man de damay ragal a naan ay reen. Damay ragal a naan ay reen. Ma ne ko boo ragalee naan ay reen bu ma woo. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Garab yi sax ci seen dëkk yi ñoo leen di faj ci seen feebar yi. Comprimé yooyu ngay jël ci garab yi xas yi lay jóge, ñu def ko ay comprimé jox la ko, toxique ko jox la ko. Moo am ay effets secondaires yu bare yu ci nekk. Sa maam doon naan ay reen, di dund ay 100 ans, mos da feebar. Yow nga ñëw tey ñu gëm loola ko, nga gëm ko. Boo guddulee fan yaa ko teg sa bopp, Yàlla xam na ko. Kon loolu yépp ñàkk gëm suñu bopp la. Kon dafa jot pour Sénégal yi gëm seen bopp te xam seeni culture. Tabaarakallaahu, bu ko defee rek jàmm dina am ci réew mi. Ko defee ñu gën a góorgóorlu, gën a yaraat xale yi. Di masawu mbokk moom ma dégg dañ koo rey ba def ko ci ay saaku. Lu daw yaram la, Sénégal bi xamul loolu. Def ko ci ay saaku. Loolu lan moo ko fi indi? Lu ko fi indi? Lan moo ko fi indi? Daan na am, mais ni mu daan amee mooy jël nit gor ko ay jaasi. Te li ci ëpp, boo ko déggoon rek, nit ki dañ koo fekk ci jabaru jàmbur. Boo amoon rek, nit ki ci jabaru jàmbur lañ ko fekk, gor ko ay jaasi. Waaye daggati nit def ko ci saaku. Nit ki, lépp loo xam ne buñ la ko defee mu metti la, waroo koo teg ci deru nit wala nga teg ko doomi aadama. Nit dafay am yërmande. Dama am lu ma metti barke démb ci noir boobu ñu rey ca Amérique, mënumaa nelaw. Yàlla xam na ko. Yàlla xam na ne mënumaa nelaw. Ndax lu soxor nga koy def doomi aadama comme yow. Loolu nañ ko génnee ci suñu xol yi, mbokk yi. Lu ma baax baax baax, lu mu bari bari yërmande, lu ma baax baax baax, lu ma bari yërmande yërmande, du ma yërëm mukk koo xam ne def na moroomam lu metti. Moom rek laa bañ a gis, bëgguma koo gis. Moo tax parfois dangay mer, dangay mer, ndax dangay gis kuy tuutil nit te waru koo tuutil. Yooyu yépp nañ ci bàyyi xel, mbokk yi. Nañu raxas suñu xol yi, nañuy def ay istighfaar, nañu jaamu ji Yàlla.
Yéen yépp ay caaxaan la, ay caaxaan la. Man sëriñ diw laa gëm, ay caaxaan rek la. Ndax boo gëmee sëriñ boobu te jëfewoo li muy wax, ay caaxaan la. Moom day dem droite, yow nga dem gauche, da ngay gën a dugg ci problème sax. Jaamu ji leen Yàlla, jël leen istixfaar, ngeen raxas seen xol yi. Nit war naa def autocritique, toog ba xam ne man ku soxor laa, ku iñaan laa, mu reconnaître ne moom dafa soxor, dafa iñaan, mu fexe ba dindi loolu ci moom. Bu xeexee ak moom mu deñ. Maa la ko wax. Nit nu mu mën a mel ci àddina xam na ko. Am na ñoo xam ne gàddu seen téléphone di yàq rek la ñu nekkee. Am na ñoo xam ne sos rek la ñu nekk di àddina di def, di feewale doomi aadama yi rek, guddeeg bëccëg, di kàcc rek. Waaw, chaque jour ma gis nit kuy kàcc fii ci man, ñëw ci man di kàcc rek. Waaw, ndax man booy kàcc dama lay dimbale rek, boo ñëwee di may nax dama lay dimbale rek, nga foog ne dof ngay nekkal, fekk li ngay wax yépp lu ma xam la. Yépp nañ ko bàyyi xel, baaxul, amul njëriñ. Waaw, amul njëriñ. Bu ko defee ñu dellu cosaan, consommer waat local, dem lekki waat suuna, dugub suuna nañ ko dem lekki, consommer ko. Waaye léegi loo gis muy bu ñu defaree suuna ba pare, dugub suuna, ñu dem wuti mboq jaxase leen, dem wuti ceeb jaxase ko, ne def nañ cere. Ban cere nga defar? Li nga defar lépp lu lay lor lay doon, amul benn njëriñ lu dul lor la. Mag ñi dañ daan bañ cere bu ñu boole ak mboq. Mag ñi ak ñoo bañoon cere bu ñu boole ak mboq. Maa la ko wax, suuna bu ñu boole ak mboq, mag ñi daañu ko lekk. Suuna kese lañ doon lekk, suuna kese, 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 kese. Maa la ko wax. Buñ ciy boole basi lay nekk. Boo demee ba nga xam ne sa dugub dafa jeex ba amatoo pexe, ca ngay dem wuti mboq. Te mag ñi duñ ko lekk, pour xale yi la woon, waaye mag ñi duñ ko lekk, parce que buñ ko lekkee dañuy feebar. Imagine léegi nga jël mboq, jël ceeb, jël suuna, boole lépp, ne cere nga defar. Moo tax ñu ne leen baaxul. Waaye képp kuy consommer suuna, suuna laa wax de, suuna muy dugubu suuna, nga wut ko, wut ñeex boo xam ne nduur la, nduur, mbuum, nduur, nga boole leen, wala caxat boole, wala nebedaay nga boole, di koy lekk, reer ci ba suur, ndekki ci, jabet mënul ci yow tus, dara mënul ci yow, feebar yooyu du la attaqué. Moo tax dégg naa benn waaye ne ma médecin bi def ma wax ne ma cere bi baaxul, day yokk jabet. Ma ne ko waxul dëgg, waxul dëgg. Parce que aussi faw nit ñi waxante réalité yi am, naxaate yu bari yi am, faw nit ñi xam ko, faw ñu xam réalité yi. Réalité yi balaa ngeen koy découvrir fekk dee ngeen, ñu bari dee nañ. Kenn mënu koo consommer am problème. Man de sama maam moom la doon lekk, dund na lu bari. Bi muy gaañu sax feebarul, Yàlla xam na ko. Bi muy génne àddina feebarul de. Xëy na dox soxlaam, ñëw tëdd ci lalam, gaañu. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Fekk bés bu jot ndeysaan mu ne bésu aljuma laay génne àddina, te bu may génne àddina duma feebar, bu ma feebaree dinaa wer. Bésu aljuma laay génne àddina, moom la mos di wax. Te bés boobu la ko Yàlla may. Aljuma boobu mu doon wax moom la ko Yàlla may, te feebarul. Maa la ko wax. Kon consommer leen local, ngeen mucc te ngeen bàyyi toxique. Il est temps Sénégal yi jël seen source naturelle, jël leen seen plante naturelle yi, ngeen faju ci, ngeen wér, ngeen faj seen asthme yi. Asthme yi wér, dafay wér. Ku leen ko wax amul xam-xam. Ku leen ne du wér amul xam-xam, na limité fu xam-xamam yem, mu yem fa. Mag ñi dañ daan jox garab ne la 7 ans lay def ci yow, bu la jigul, bu la jigee abadan dootu la dal. Nañu faji seen asthme yi, day wér. Nañu faji seen diabète yi, day wér. Nañu faji seen ulcère yi mu wér. Nañu faji seen nerf sciatique yi mu wér, moo gën opération yi ñu koy defal. Ngeen mujjee ci chaise roulante. Bàyyi leen caaxaan yi, bàyyi leen caaxaan yi. Seen xel yi na ñëwaat, na dikkaat, ngeen xalaat mag ñi fi jaar ba xam ndax amoon nañ relation ak tubaab.
Pour ñuy jël ay piqûre wala ñuy jël ay comprimé ci tubaab bi. Régler leen seen bopp. Léegi nag jàpp nañ nit ñi, jàpp nañ ni ba nit ñi amatuñu autonomie. Nit ki mënatul defal boppam dara. Jigéen danaan ëmb, du mës a dem hôpital ba keroog ba muy wasin, te buy wasin kenn du ko yëg. Secret bi bari mu ngi ci mag ñi. Léegi bi ñu commencé di dem ci hôpital yi la césarienne commencé di am, nit ñi di xotti seen biir yi rek. Waaw, moo tax bi ma demee, bi ma nekkee ci benn hôpital, salle d'opération, maa ngi ko doon wax jigéen ñi, ma ne ko seen biir yi da ngeen foog ne ay valise ñu leen di opérer, dañu ñëw rek tijji. Boobu maa ngi salle d'opération. Kon nañu bàyyi xel, nañu bàyyi xel li ñu am ñun Sénégal. Plante yi nga xam ne daf fee am, plante boo xam ne médecine traditionnelle originale bi, amul toxique, amul dara, nga koy jël di wér. Kenkeliba ñëpp a koy naan, pourtant ñëpp a koy naan de. Kan moo ñëw, kan moo amul benn médecin bu leen ne xob yooyu ngeen di naan di yàq rein yi? Lu tax waxuñu ko? Lan la? Du plante. Naana yi ngeen di jël lan la? Lu mu doon? Te pourtant ñi ngeen koy utiliser, waxuñ ci dara, parce que xam nañu ne dañ koy fajeewuñ ko. Lépp lu ñu génnee pour fajeewu ko rek, ñu ne la wala baaxul. Ak yu ci baree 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 bare. Bu ñu demee ba télé nag, dañuy ñëw ci traditionnel bi. Ñoom ñëpp daj ci bio la ñuy mujjee. Loo mën a am ci àddina, fexeel am wér gi yaram, wér gi yaram boo xam ne bu subaa du la indil jafe-jafe. Kon mbokk yi, message baa ngoog, moom nañ doon lancé, incha Allah. Di sant, di gërëm, di wax ni Daara Xam-Xam ak Société bi li koy defar, loolu rek la, loolu rek ko tax a jóg. Waaw, xale yi ñu gis ci fële ñu caméra leen, yal na Yàlla soppi leen, yal na Yàlla soppi leen. Waaw, ko defee ñu sant leen, gërëm leen, di leen ñaanal ngeen topp ñu ci chaîne YouTube. Bu ngeen defee Serigne Babacar Ndong borom xarwaar, dinañu fekk YouTube. Bu ngeen defee Daara Xam-Xam ak Firi Guent, ngeen fekk ñu ci YouTube, incha Allahu taala, ak yeneen secret yi nga xam ne ñu ngi koy bàyyee foofu, incha Allahu taala. Bu ngeen bëggee xam lépp di jëm ci li ñu tudd léegi ci diabète ak asthme bi ñu tudd léegi, fa tabaarakallaahu, bu ngeen demee chaîne YouTube bu Daara Xam-Xam ak Société bi li koy defar, di ngeen ko fa fekk, incha Allahu taala, ci ay secret. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, macha Allah. Mamadou Baye, ñu ngi lay sant, di gërëm, di gërëm mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel di ñu seetaan, incha Allahu taala. Beneen yoon, incha Allah, dinañ dikkaat ak yéen ci yeneen émission, incha Allahu taala. In uridu ila al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.